Yi nga xamante ne nii yëkkati woon na ko, jaaraat na si, ñu mën a jàpp que ne sax moom dafa gën a ferme par rapport ak taxawaayam bi nga xamante ni moom la amoon, jàpp ne waa Pastef ay fasciste lañ, te loolee faaw mu taxaw teem dénoncé ko. Li ko si fekk nag mu daal di koy góobe. Tey jii nii ëllëgu Moustapha Diakhaté, ndax jàpp nga ne munees na ko woowaat si wàllum yoon par rapport ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, wala dafay nekk koo xamante ni nii rek liberté d'expression moo ko permettre démb kàddu yi mu yëkkati ko?
Waaw, sëñ Abdou Aziz, am na solo. Jàpp naa ne sax bala ñoo ñëw ci loolu, dafa am loo xamante ni dañ ci war a njëkk a taxaw. Parce que boo xoolee Moustapha Diakhaté, bi ñu ko arrêté, tey nañ ko 51 jours. Bi ñu ko àttee aussi, dañ ko daan 15 jours. Muy loo xamante ni Sénégal daf ci war a taxaw. Maanaam le fait que ñu téye nit ci prison bi ay fan yu bari wala ay weer wala sax ay at ci ñenn ñi, te parfois bu ñu leen attee dañuy gis ne defuñu dara. Mu doon loo xam ne jàpp naa ne képp koo xamante ni dignité humaine ñor na la, war nga cee taxaw ba yu mel noonu su amatee, état am ay xeetu ndàmpaay yu muy teg di ko ndàmpi nit ñi. Ndax aussi dundu aadama, doomu aadama nga jël ci ay fan wala ay waxtu sax dafa bëri, waxuma la ay fan, parfois ay weer, parfois ay at. Nii ma wax yow, am na ñu ne ci kaso bi, ñi def fi 8 ans, ñi 10 ans, ñi sax ñu fàtte seeni dossier. Loolu dafay doon lu doy waar loo xamante ne war nañ cee taxaw. Deuxièmement aussi, am na loo xam ne nguur gi fi ne, bi ñu wut nguur dañ ko digg woon, muy li ñuy wax le juge des libertés et de la détention. Loolu aussi, pour man, c'est extrêmement important ñu ñëwaat ci. Loolu mooy rôle am, mooy tey bu la procureur jàppee, téye la benn diir bi te attewu la, wala mu jàpp la ci loo xam ne jàpp na ne flagrant délit la, ba pare yóbbu la instruction, comme ni ñu koy faral di gisee ci cas yu bari, ku mel ni Abdou Nguer, ku mel ni Assane Diouf, pratiquement tout le monde nga xam ne xam nañ ne lii lañ lay toppee. Ñu mënoon laa teel a atte, nga xam foo taxawee, waaye duñ ko def, dañ lay téye ci kaso bi lu yàgg-yàgg rien que pour toroxal la. Jàpp naan tey bu juge d'instruction, juge des libertés su amoon, yu mel noonu dina wàññeeku, parce que su boobaa juge boobu du dépendre ci parquet. Xam nga suñu problème dëgg-dëgg mooy parquet ni mu dépendre ci l'exécutif, nga xam ne le ministre moom pratiquement mooy patron le procureur. Donc kon dañu jàpp ne procureur ci nguur gi la bokk. Donc nag tey bu ñu amoon le juge des libertés et de la détention, day doon juge boo xam ne dafay am liberté totale, day mel ne un magistrat bu toog di atte, kenn du kilifaam. Seule la loi moom mooy kilifaam. Su boobaa tey li nga xam ne jàpp naa ne ay dérive la yoo xamante ne parfois parquet daf koy def, kooku dina ko mën a réguler. Donc loolu aussi nekk loo xam ne su boobaa dinañ gën a mën a sàmm ak yelleefu doomu aadama yi. Procureur tamit su outrepassé ay prérogatives am, su boobaa am ko mën a dóor ci taabal ji, daal di koy delloosiwaat à la raison. Jàpp naa ne loolu balaa may ci fond bi, ci biir le cas de Moustapha Diakhaté. Donc mbir la yoo xamante ne ñor na ma, parce que aussi dafa bari ay Sénégalais yoo xam ne tey xaj na amuñu tur comme ni ko Moustapha Diakhaté amee, ba bu ñu leen tëjee kenn du ko yëg, waaye ñu ngi tëdd ci kaso bi ci loo xamante ne Yàlla xam na ne deful dara. D'ailleurs dégg sax, dégg nga ko muy nettali cas boo xamante ne kuñ jàpp koo xamante ne jabaram lañ convoqué, moom moo ko indi. Biñ ñëwee, jabar ji daw, ñu téye ko ne ko yaa ko dawloo. Mais nit kay ku koy dawloo doo ko indi logiquement. Ñu téye ko fa. Nga xam ne xëy na am na chance teel a gis, dem ju dem ñu tribunal ñu àtte ko. Mais tey am na nu doon demee, amut ab taxawu, mën nañ ko faa fàtte, dossier am réer, mu def fa temps bu yàgg boo xamante ne yow buñ la waxee ne kii lii lañ ko téyee, da ngay dar sa gémmiñ. Alors que réew mu sérieux, li ñu koy njëkk a xamee mooy ak yelleefu doomu aadama duñ ci damm lu toll ne tarfatal xëy ni, parce que il faut ñu xam ne Yàlla suñu borom doomu aadama rek la bind ngir jëmmam. Leneen lu mu bindaat du ko bind ngir doomu aadama. Maanaam li ci kaw suuf yépp Yàlla du ko bind au service de l'humain, mais doomu aadama la bind ne pour man la. Donc pour dire quoi, doomu aadama ak xam ak yelleefam, maanaam booy nattum réew, sérieux réew, ci yooyu ngay tàmbalee. Xam nga am na borom xam bu wax ne soo demee ci am réew bëgg a xam nu kër ya mel, demal ca marché ya. Nu marché ya mel noonu la kër ya mel. Sénégal tey boo demee ci marché yi, li nga njëkk a xam mooy dëkk bu taq ngi nii surtout. Waaye de la même manière, am réew, même à distance, boo bëggee xam sérieux réew mi ak ñi ko yor seen jox yi ak yelleef doomu aadama, yaa ngi koy tàmbalee ci doomu aadama. Même bu dee sama ennemi nga, maanaam su ma la jàppee naka laa lay traité.
Donc mu doon loo xam ne lu doy waar la. Maintenant.
Tey Moustapha Diakhaté mu nekk koo xamante ni jàpp nañ ko ñaari yoon ci l'actuel régime. Déjà moom lan la tiré? Su ma nee moom nag, bon, c'est-à-dire képp koo xamante ni da ngay wax ci penc mi, pour exemple la rek pour ñëpp aussi, lan la war a tirer par rapport ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, muy loo xamante ni ñu bëri jàpp nañ ne jarul convocation ba kaso di sa, mais surtout aussi l'actuel régime, lan la ñu war a tirer si koo xamante ni nii quand même daanaka bañ na temm que ne wàllum liberté d'expression moom dara mënu ko koo xañ si réew mi, ndax quand même jotul ñu indi ay joyant yu gën a leer par rapport ak côté boobu noonu?
Fa laa jëm si woon sax, Abdou Aziz, fa laa jëm si woon. Question bi leer na, mais damaa jàpp ne yii aussi c'est extrêmement important.
Oui, allez-y, allez-y.
Ma laal ci door a moo tax ma loolu sax pare naa ci. Donc kon loolu rek laa bëggoon wax ne ñi nga xam dañ leen di téye comme occasion la rek ñu waxaale ci benn yoon. Ndax mbir la moo xamante ne xeexu ñëpp la waroon a doon. Donc kon occasion la ñuy wax ci processus ñu waxaale ci benn yoon. Kon ñu bàyyi xel trop ak yelleefu doomu aadama yi. Maintenant kaaw Moustapha Diakhaté, man li ma ci njëkk a wax mooy suñu aaday réew, xam nga mag dafa am nuñ koy traité. Parfois sax yow nga dox ci mbedd bi, nit tooñ la, nga gis muy mag nga bàyyi ko. Parce que dañuy wax ne mag buur la. Loolu aussi loolu réalité la.
Réalité.
Benn.
C'est une réalité.
Deuxièmement itam, Moustapha Diakhaté, nga bëgg ko nga bañ ko, am na fitu wax xalaatam, te loolu aussi ci démocratie lu am solo la. Ñetteel ba itam, Moustapha Diakhaté lu mu mën a wax, Ousmane Sonko wax na 100 yoon lu ko gën a garaaw, te kenn arrêté wu ko. Moustapha Diakhaté, Ousmane Sonko li mu fi wax, jàpp ma ne kenn dina egg ci moom li mu fi wax te kenn arrêté wu ko. Donc man jàpp naa ne arrestation yi ñuy def Moustapha Diakhaté, daanaka sax ñoom ñoo jox ampleur wala ñoo jox solo wax ji. Parce que bu ci waxutoon, kenn du ci am, du ko faale. Est-ce que xam nga ne le mot gougnafier bi Moustapha Diakhaté wax, une semaine avant Omar Youm moo ko njëkk a wax? Man ci Omar Youm laa ko njëkk a déggee à travers une conférence bu waa Benno doon def. Moo njëkk a wax le mot gougnafier. Ça fait ci même dans la semaine. Pourquoi dégguñu bu Omar Youm? Parce que arrêté wuñ ko ci. Waaye fii nii gannaaw arrêté nañ ci Moustapha Diakhaté, ñoom ñooy jox finalement, ñoom ñooy jox solo coow li. Tey man damaa jàpp ne nit bu ñu la falee, Moustapha Diakhaté ne la yow gougnafier nga, mooy tu n'es bon en rien, maanaam amuloo xam-xam. Mais yow am nga occasion wane ne am naa xam-xam, parce que yow jox nañ la état léegi. Léegi à travers ay actes yooyu posé, ay résultats yoo xam ne ñëpp dañ ci teg bët. Mais waneel ni kii li wax du dëgg. Maanaam yow wax tontu na, wax na la ci wax, maanaam wax na la ci kàddu, mais tontul ci jëf. Léegi yow yaa yor police, yow yaa yor gendarmerie, yaa yor lépp. Mais wanal ni kii li wax ne man tëli naa waxul dëgg. Sénégalais ñoom seen bopp ñooy xam ni en réalité Moustapha Diakhaté li mu wax amut. Waaye fi ni même boo tëjoon Moustapha Diakhaté 100 at ba damm ca caabi ja, Sénégalais gis ne li mu wax dëgg la itam, dañuy xam ne da ngaa yor doole di jaayaat rek, waaye li mu wax dëgg la, ndax occasion bi ñu la jox pour nga prouver ne yow tu n'es pas un gougnafier. Mais bi occasion boobu yow li ngay wane mooy mënoo dara. Léegi nag ni ngay def mooy képp ku taxaw ne la mënoo dara, nga ne naa ko jaay doole, comme maa yor police naa ko tëj. Donc mën ngaa tëj nit ñi, mais mënoo tëj xel yi. Nit ñi aussi ay xel lañ yor, ay xam-xam lañ yor. Man j'aurais préféré à la place de lii ñu koy def di ko tëj ak a tijji, benn ñu ignoré woon ko, parce que wax naa la ko léegi, Omar Youm moo ko njëkk a wax. Ci même semaine bi man dégg naa ko ci benn conférence, moo njëkk a utiliser le mot gougnafier. Mais kenn yëgu ko parce que joxuñ ko importance. Est-ce que lan la leen wàññi ñoom? Maintenant nag comme kii tey wax na ko, nga dem tëj ko. Jëru ko woon pour man. D'autant plus que un mag la. Deuxièmement, nee na la yow amuloo xam-xam, xarañoo. Mais wan ko ne xarañ naa, parce que jox nañ la état léegi. Waneel na xarañ naa, mu jeex. Ñu on passe à autre chose.
Très bien, dinañ si ñëwaat par rapport ak situation carcérale bi nga xamante ne aussi junj na ko démb si conférence de presse. Mais laataa loolu, Aliou Diéry, les propos de Moustapha Diakhaté démb envers le premier ministre, mais surtout aussi jëmale si parquet bi, pourquoi déjà régime bu ñëw rek ak procureur bi nga xamante ne nii xëy na moom lay tabb, opposition bi ak ñu bëri ñoo xamante ne nii xëy na ànduñu ak doxalinu régime boobu di ŋàññ doxalinam, lan moo doxul?